Solution boobu, Mbaye, doguma la, mais dañoo am tamit tey bi ñu xëyee ci ba tey ci xibaar yi, li gën a fës ci actualité bi, réplique les leaders de Yewwi Askan Wi. Ñu ne ñi nga xamante ni dañu doon véhiculer information que ni jamono jile Pape Diop dafa jotoon concerté wu ak ñoom, le président Pape Diop di jiital coalition Bokk Gis Gis, dafa jotoon concerté wu ak ñoom ngir ñu porter ko à la présidence de l'Assemblée nationale. Ñu ne loolee dara amu ca.
Heureusement que bokk Yewwi Askan Wi, ils ont démenti. C'est la coalition Yewwi Askan Wi ou l'intercoalition?
Les leaders de Yewwi.
Les leaders de Yewwi. Heureusement qu'ils ont démenti parce que loolu am na importance. Avant-hier maa ngi gis ci réseau yi que ni ñu ne, parce que man lu ma gisul lu officiel du ma ko mën a débattre, que ni le président Pape Diop dafay rejoindre la coalition Benno Bokk Yaakaar pour la famille, la grande famille libérale.
Libérale.
Mais la grande famille libérale, Wallu ngi fa. Wallu, c'est la famille libérale. Mooy on ne peut pas faire Benno Bokk Yaakaar famille libérale ou Wallu. Wallu mu gën a nekk la famille libérale sax, parce que Benno Bokk Yaakaar suppu kànja la. Benno Bokk Yaakaar suppu kànja la. Parti socialiste nga fa, AFP nga fa, LD nga fa, APR nga fa, yeneen parti yi nga fa.
Dëgg la. APR ñu nga fa.
Parti bu gën a nekk suppu kànja fi mosuma koo gis comme Benno Bokk Yaakaar. Mais nag quand on dit que la famille libérale, la retrouvaille de la grande famille libérale, retrouvaille de la grande famille libérale nag, honnêtement fu ñu koy gën a gis mooy ci wàllu askan bi, mais yaakaaruma ne ci Benno Bokk Yaakaar.
Kon yow demu Pape Diop ni ko ñëpp di xaare ni tey ji moom moo war a dem bokk dolli si ko ci benn Bokk Yaakaar ni ñu mun a am chiffre 83, mun a nekk majorité à l'Assemblée, da nga ko dàq?
Non, mais Pape sax yaakaar naa ni il ne va pas commettre erreur boobu, parce que xoolal ko ci mel ni Bamba Fall Médina, mais xoolal ñoom Moussa Sy, xoolal ñoom Jean Baptiste Grand Dakar.
Transhumants yi moom dañ leen sanctionné bu baax.
Xool Waaw, léegi nag moo wax la benn affaire. Xanaa que Pape Diop bëgg a rey boppam politiquement ak ñi mu àndal, te yaakaar naa ne ñi mu àndal nag moom, Pape mun na nekk mag, waaye ñi mu àndal ay ndaw lañ.
Mais bu demoon dina la bett waawam te?
Non, yaakaaruma ne dina dem. Te ma bañ a dem, bëgguma sax indi sax hypothèse boobu que ni Pape Diop dina dem u dem. Non, mais Pape xanaa bokk Pape Diop war na mun a jël tirer ay leçons ci transhumants yi nga xamante ne bi yaakaaroon nañ ni suñu demee dañuy apporter quelque chose président Macky Sall. Loolu bokk ci du ko gën a rey.
Mais quand même nag am na profil quand même pour être le président de l'Assemblée nationale, vu que nekkoon na ko waa.
Il a été. Mais il a été Il a été il a été Il a été maire de Dakar.
Am na ci xam-xam ba ca war. Mun nañ ko porter tamit à la présidence.
Mais loolu ça dépend des députés yi nga xamante ne ñoo nekk Assemblée nationale, kay nekk seen président. Ñoom peut-être xam naa ni suñ demee ba cappaandaw ga dinañ ko voter, parce que ku ci ne mën nga fa nekk président. Député ku ci ne mën nga fa nekk président Assemblée nationale. Léegi nag suñ demee ba yegg foofu, dinañ xool pour ñoom ki nga xamante ne bi doy na leen, ñu def ko li nga xamante ne moom mooy à la tête de l'Assemblée nationale. Mais pour revenir sur Pape Diop, yaakaar naa ni xanaa bokk ñemewul def yenn yi munoo réclamer sa bopp de l'opposition, ba pare ñu dem ba foofu ngay am ay négociation. Mais xam naa ñu ngi ko koy waxal sax, mais Pape gëwuma ni moom sax loolu mu ngi koy bëgg a dégg. Wala ñu ngi koy
Est-ce que c'est parce que nag way politique nag, Mbaye, dañoo xaw a tàmmal loolu tuuti nag, dañ leen di séntu fii, ñu dem ba ca biir.
Heure boo ko defee ñu sanctionné Heure boo ko defee ñu sanctionné.
def lu leen saf.
Regarde Idrissa Seck, Thiès était son fief, était sa base. Mais xool ko ba mu demee ci mburoog soow mi ba tey. Mais Idrissa Seck dégringolade bu extraordinaire moo fa nekk. Lieutenant yi teen dégringolade bu extraordinaire. Pour man yaakaar naa ni sax ni comme ku la indil dara nga récompenser ko, mais ku la xañ dara da nga ko war a sanctionner.
Waaye Yewwi dénoncé li nga xamante ni moo di lu ñu duppee bourrage d'urne, rawatina foofee ca Fouta. Tax nag ba leader yi nekk foofee maire ba Fouta, à savoir les Farba Ngom, Aïssata Tall Sall, Cheikh Oumar Anne ak it Abdoulaye Daouda Diallo, tenir ab conférence de presse, yëkkati ci yenn kàddu. Farba Ngom nag daal di joxoñ ki nga xamante direct moo di Barthélémy Dias, daal di koy artu, du ñàkk di nga ci ñoom. Également Cheikh Oumar Anne daal di annoncé ab plainte bi nga xam ñu ngi ko compté déposé ci kaw ñi nga xamante ñoom ñooy les leaders de Yewwi, notamment Ousmane Sonko ak Déthié Fall.
Xam nga am na yenn yoo xamante ne ay faux débat la, am na yoo xamante ne ay faux débat la. La am nag, man nekk moon Kanel, nekk ma Fuuta, nekk ma Aéré Lao, nekk moon Cempeng, nekk moon foofu yëpp pour mun a xam ndax bourrage d'urne ou pas. Te nit ku ne da ngay wax la la wóor. Mais li mu mën a jàngat te xam ko mooy xam naa ni moom côté boobu nu Ousmane Sonko maîtriser Saint-Louis, Ziguinchor, Abba Mbaye maîtriser Saint-Louis, Barthélémy Dias maîtriser Ndakaaru, la coalition Wallu maîtriser Touba, ñoom maîtriser ni ko. Nit ku ne nag, il ne faut pas être nihiliste, da nga koy nangul bastion électoral am, base am. Et nous tous, nous savons que ni la coalition Benno Bokk Yaakaar jëm ca gox boobu, ils sont largement majoritaires. Loolu moom c'est un acquis et c'est un fait. Loolu du loo xamante ne lu ñuy laam-laamee la. Mais ñaareel bi nga xamante ni wax nga ko, wax nga léegi ne Farba Ngom, dégg nañ propos yi nga xamante ni yëkkati na ko ci Barthélemy ak ci Aïda Mbodj. Wax ju ñaaw baaxul. Politique Débat d'idées la, débat d'idées la ba xale bu leen di seetaan mun cee jëlee lu positif. Mais ay diw ak dafa bëgg nangam ak ay diw su ma ko waxalee lii ak nit ki koo xamal livre moom xamal na la bouquin téye ko. Su la ko xamalul yow xamal ko ko la jege. Am na yenn yoo xamante ne jarte yëkkati. Te dañoo nekk ci réew moo xamante ni léegi politique bi dañ ko def léegi arme pour waxante lu ñaaw et ça ne devrait pas être le cas. Te nag président Macky Sall yaa ngi doon wax ni ay ñoñom nee nit ñi bëggatuñ ko. Ñitam yooyu noonu ci yi ko yàqal ci lu baree baree bare bare ci 90% yi ko yàqal ñitam yooyu ñoom ñoo ko yàqal. Il n'a qu'à revoir son entourage. Il n'a qu'à revoir son entourage.
Moom dinañ ñëw ci li nga xamante ni moo di ëllëgam par rapport ak xoolaat li nga xamante ni moo di entourage, mais ba tey fi nga taxoon am na solo. Mais mbay tamit ci gis-gis olof tamit danaan wax ju ñaaw dëkkul fu mu jëm, fu mu jógee la cosaanoo. Dañuy gis ni tamit comme ni nga ko waxee, langum politique maintenant dañ koy yàkkee ak ay révélation. Ko boo bëggee atteindre nit, soit da ngay comploter contre moom, tuumal ko wàllu jigéen, bu dee góor la ak yu ni mel, bu dee jigéen tamit nga yàq li nga xamante ni moo di deram ci réputation, waxante lu ñaaw, sulante ay mboot. Ñu gis ni léegi maintenant loolu moo nekk xar kanam bu yees bu politique bu Sénégal. Ay da ñoom Yewwi Askan Wi également, Déthié, ki nga xamante ni mooy Mimi Touré, ba mu njëkkee def sortie, ñoom dañ ko tontu tamit ni Mimi lu mu wax loolee dara amu ci, ay kàcc la. Mu nekk tamit ay wax yu ñaaw yi nga xamante ni également tamit beneen camp bi tamit ñu ngi koy ñaawlu laataa ñoom Farba di apporter la réplique.
Waaw, c'est vrai, parce que xam nga am na, parce que Mimi am nay doom te itam responsable mag la. Su dul dara sax su munta nekk seen mag, ñenn ñi mën na nekk seen yaay. Kon donc da nga koy xoolee cëru yaay wala cëru mag, dafay yoon nga def nit ki cër. Man loolu dama ko ñaawlu nag des deux camps, camp bii opposition ak camp aussi parti au pouvoir. Mais nag soo dee seet les déclarations yu gën a choquantes, ñu ngi koy gisee au niveau de la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ah.
Waaw, mais si les déclarations les plus choquantes foofu lañ koy gisee, parce que xam nga fi ñaari leader toog nañ fi di fi saagante ay ndey ci télé, te loolu Benno Bokk Yaakaar la. Tey bu su ko waa opposition defoon duñ doyee. Tey député Benno Bokk Yaakaar dem na boo wax ay peuple am ne leen génne leen jaas yi. Loolu dans un pays beneen dañ koy woo mu ñëw. Député fii nii Benno Bokk Yaakaar gis nañ ko, ñu dégg ko ci mbirum faux billet. Député Benno Bokk Yaakaar dégg nañ leen ci li nga xamante ne moom mooy passeport diplomatique. Quand on parle de fait et de propos, dañuy raatale lépp indi ko. Député Benno Bokk Yaakaar dégg nañ leen fii ñuy saaga. Mais li Farba Ngom wax démb, mais loolu bokkul ci politique, loolu bokkul ci sax ton pire ennemi sax warloo ko waxal.
Mais ci opposition Mais nag Mbaye Sène, mais nag xaaral Mbaye nag dama bëgg.
devant l'assistance. Maître El Hadj Diouf dégg nañ ko Waaw, mais non, ma non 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 non, du ma ne ñee rek la.
bu ñuy situé tamit responsabilité ñu situé
Moo tax wax naa ko léegi, nee naa ay déclaration yoo
Yewwi Askan Wi tamit dégg nañu te yéen propos yu xamante yu doy waar.
Mais
Ousmane Sonko ci campagne bi rek dégg nañ ko tamit mu naan xale yi ca Kolda dem leen ngeen défoncer porte bi ñu leen joxu seen ay carte. Loolu tamit je pense que ni day yee violence.
Non, défoncer Je suis parfaitement
ay carte la yu ñaaw. Dégg nañ ko tamit mu daal di xarab li nga xamante ni mooy justice à maintes reprises, dem ba ñi
Non, je suis d'accord. Xam nga tey, xam nga moom tey am na yenn position yoo xamante ne bii am na ko, mu ngi koy développé. Loolu tamit nañ ko ko nangul. Am na yoo xamante ne mu ngi koy développé et mu ngi ko ko nangul, dañ ko ko nangul. Ba muy wax affaire 94 milliards yi boobu ba tey, heure bu mu ci waxee dara kenn tontu ko, te nu mu leen ko waxee noonu mooy amee. Barthélemy aussi lépp loo xamante ne bi mu ngi koy développé di ko wax tamit, am na si yenn yoo xamante ne bi tontuwuñ ko. Mais barki Dembo Ndiaye ci siège Benno Bokk Yaakaar, mais on a entendu un célèbre avocat, pour ne pas le citer, maître El Hadj Diouf, mais dégg nga ko yam doon wax foofu en tant que responsable, kilifa gu toll noonu, c'est un exemple. Te moom mu ngi ne dafa bëgg a gérer réew mi.
Ci Yewwi Askan Wi tamit lañ déggee ku mel ni Bara Dolly tamit tenir yenn propos yi ba demoo ca kaso.
Waaw, moo tax Waaw, d'accord, loolu te lu ñu déplorer la.
jëmale ko ci kaw kii di njiital réew mi.
Parce que le président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais et c'est une institution au-delà de la personne de Macky Sall. C'est une institution et une institution qu'on doit respecter obligatoirement. Parce que tey mooy suñu titre. Mun nañu xuloo fii nii suñu biir fi Sénégal, mais suñu génnee dem France wala ñu dem Cameroun wala ñu dem fu ñu mënti doon, président Macky Sall taxaw mooy suñu njiit, mooy suñu président. Dañ ko war a jox respect. Loolu rafetlu ma ko et je l'ai décrié un peu partout sur les plateaux de télé. C'est pas normal. Mais d'ailleurs moo tax gis na xam li ko ci fekk, moo tax xam naa su doon amaat dootu ko defaat. Mais moom ci boppam reconnaître na ni loolu c'est pas des choses yoo xamante ne à dire.
Mais ginnaaw la ñuy ñaawloo propos yi ñuy tenir, lan moo tey ji bu ñu sukkandikoo ci résultat yi tukkee ci législative bi, ban ëllëg mooy xaar kii di président Macky Sall, rawatina en 2024 ci présidentielle yi?
Non, 2024 ci présidentielle, président Macky Sall, man li ma wax léegi rek, pour man il est vraiment temps que mu tirer ci ay enseignements. Pour man sax enseignement yooyu waroon na koo tirer après les élections locales. Mais ñitam yi nga xamante ne bi ñu ngi koy yàqal naan ko yow laak Naan ko yaa fi mën ak soo seetee Sénégal yëpp, yow yaa fi ëppale, demal nangam ak sangam. Te man gëm naa ni président Macky Sall su njortoon ni élection législative yi nii lay demee, non, dinañ ko pousser parce que ñu bëri
Mais jàppoon waroon na ko njort na, parce que ci chiffres yi lii moom dafa nekk rek continuité wu élection locale yi.
Waaw, mais mënoon na ko bañ a foog parce que xam nga luy local bokkut ak législative.
résultat yi nga xamante ni moom la opposition bi amoon.
Xam nga local gox-gox la. Man maa ngi nii, j'étais candidat aux élections de la municipalité, mais mooy ni élection législative bokkuma, bien que dañ ma gàntal sama parrainage. Amul problème.
Dinañ ci ñëw, waaw.
Waaw, bien que dañ ma ko gàntal. Am naa samay signature. Fu may dem di uti ji nit pour ne nga signer ma, nga ne ma man de joxe naa sama carte d'identité, parce que peut-être ñoom lu ñuy joxe ba joxe nit ki mu signer leen, man aw ma loolu. Parce que man aw ma peut-être ay 50 000 wala 10 000 wala 20 000 yoo xamante ne ñii ñëw naa jëleen ko laaj, ñu ne ma loo may jox. Man aw ma lu ma leen jox. Am naa daal sama kàddu boo xamante ne bu su ma Yàlla defoon ma dem Assemblée nationale, naa leen ko mën a xeexal. Mais nag comme doyuma leen ci amaana, loolu moo tax joxuñ ma seen ay carte wala jox nañ ko ñoo xamante ni peut-être indi nañ ñu 10 000 wala saako ceeb jox nañ ko. Muy lu mu dund nag bi mu wàccee sur le terrain doon ko ut. Bref, c'était juste une parenthèse. Concernant les résultats yi nga xamante ne bi génn na, le président Macky Sall na jàpp ni peuple bi wax na. Te nag jël su naree gën a ñaaw, yow doo ko gis de, mais dina am ñenn ñoo xamante ni ci ñu la bëgg ñoo leen naan: ah, sama xarit, jaare nii, defee nii, defee nii, et dara ñor foofu bañ koy màcc. Président Macky Sall tey 2024 su organiser ay élection ba jox ki war a gagné, gagné, Yàllaa ko xam, mais moom mun na ñëwaat, mun na ñëwaat. Xanaa gisoo président Abdoulaye Wade, heure bu ñëwee mel ni tey la gën a saf nit ñi, mais moom mun na am way woowu.
Ñoom bi de Saf na sàpp ci législative bi.
Non, ma ne heure bu ñëwee gën a saf nit ñi. Loolu Yàlla moo ko may. Moom tey président Macky Sall mi tam mun na am way woowu, te encore il est encore jeune. Di ko ñaanal nag muy ñëw Sénégal, du nekk président boo xamante ne bi dañuy pare rek mu dem toogi à l'étranger, dem toog fa, déedéet, parce que il a son mot à dire dans ce pays, parce que il a eu à faire deux mandats de benn bi 5 ans, benn bi 7 ans ci réew mi. Xam na comment ça va, comment ça se passe. Xam na les gens auront besoin de lui. Mais nag su fekkente nii la ko nar a doxalee kat, naroon nekk li nga xamante ne moom mooy li gën.
Gars yi nee nañ dafa war a daal di dellu ginnaaw APR, daal di xool naka la ñuy ñemee ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba.
Waaw, mais xam nga foofu dama fay taxaw tuuti. Gis nga président Macky Sall nu mu defoon en 2009, rayante boppam génn noonu, ñoom nañ ko def. Gis nga àddina kenn du la indi lépp na la jëfandikoo. Nit da ngay am fit dem jëli jël sa bopp. Nit da ngay am fit, mais ku bëgg a akara da ngay ñeme kaani. Il faut nga génn dem utali jël sa bopp. Mais ñoom Guy Marius Sagna, nga yaakaar li koy dal ni neex na ko wala neex na njabootam?
Assemblée bu neex nag ñoom Guy Marius Sagna.
Waaw, ma ne non, neex na njabootam.
Ñoom
Président Ousmane Sonko ñu rajjee la, loolu neex na njabootam wala neex na ñu mu àndal? Barthélémy Dias, combien de fois ñu jàppale ci kaso bi, loolu nga yaakaar neex na njabootam? Mais nga yaakaar bëgg a toog fi nga toog, bëgg a dund tout le confort, kii génn pousse nga bëgg a ñëw jël réew mi, non, ça ne se passera pas comme ça.
Mais ci loolu nag Mbaye, ci wàllu politique.
Da ngay wàcc sur le terrain, ñafe wan nit ki ne ko da nga bëgg. Nit ki sooy bëgg dara, ñii nga bëgg ñi bëggale la ko, da ngay poser ay actes, poser ay arguments yoo xam te dinañ ne kat kii kat bëgg na nangam. Mais toog si gannaaw rek, président Macky Sall yéene ma ko, da ngay jóg nga génn. Tudd nga léegi benn tur, mais ñëpp xam nañ dayo bi ak taxawaayu Amadou Ba. Gis nañ aussi 2017 le travail colossal bi nga xamante ne def na ko au niveau des élections présidentielles. Waaw, mais loolu tere génn, mais da ngay toog rek di xaar. Nit da ngay am fit. Nit da ngay am fit.
Mais ci kaw am fit boobu, mais tamit fit boobu foofu salaam nga daan rek ñu daal di dugg nag ci wàllu sport.